Mbaye.
Mais Idaly, temps yi dañ la gëj a gis.
Non, maa ngi fi de pourtant.
Non, gëj nañ laa gis nag si kii. Mais Idaly, yaa ngi Dakar yow, est-ce que?
Non, bien sûr, bu ma nekkul daa fu ma nekk.
Idaly, mais ak première bi nga indee sa milliardaire boobu ba tey da ngaa laqatu yaag milliardaire bi, fu nekk ngeen dem fa. Man milliardaire bi yaa ñaata la dem fay bi muy dem?
125.
125.
125 francs.
125. Mais Idaly, chaque fois dañuy gis nga ñuy proposé ay nit ñu bees. Mais après du am continuer.
Non, da ngay fen.
Kan nga ñu mën a jox?
Wuy ma, da nga may nangul, da ngay fen ba pare ñu kon ne.
Waaw, léegi damay fen.
Voilà, ña nga ma xameel daaw ba ren nga ma xameel.
Ñam.
Su ma jàppee du ma bàyyi, man maay Waaw, dëgg, da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu, da nga ma laaj.
Non, du am continuer.
Daal ba ma daanee nga andiwaat beneen question. Ba ma xamee den ren moom nga ma xewee déwén. Dama mën sama nit, mën a jàpp sama nit. Maa ko sama yaay Jeyna ba moo tax ngeen di wax Jeyna ba Daabo.
Waaw, ñu gis.
Non, soxna Adé Saliou.
Saliou ba léegi ñuy nekk sama yaay la kooku. Ñooñu di ma sa jëñ mu Serigne Béthio mu soxna Aïda Saliou, yaay Wally Ballago, yaay Idali, loolu wér na rëkk bi, ñoom ñëpp sama yaay lañ.
Daan nga fi jël maa ko di compter di ko tudd, mais gisatuñu.
Maa ko compté, kooku suñu yaay la, suñu lépp la, macha Allah, from Gambia, moo jàppale Wally Ballago Seck. Képp ku baax ci réew mi xam nañ la, képp ku bëgg Wally bëgg nañ la.
Li nga duñu gis si suuf bi da nga koy xaw a wàññi, comme ni nga daan foncé si Wally Ballago Seck mooy sama pap, mooy sama kii, mooy sama kii. Ah, kii nga daan jël si moom, nu mu tudd, engagement yi nga daan jël si moom, di ko statut chaque jour, di ko TikTok, salaamaaleykum, engagement yooyu jëlatoo ko si moom, lan moo?
Li ma la njëkk a wax pare, couper sa téléphone nga xool sama statut ba xam di nga fa gis, doo fa gis Wally wala di nga fa gis Wally, doo fa, di nga fa gis cinq photo Wally yu bokkul ak lépp loo xam ne date yi am na ko. Kon mbay baal saytaane, baal fen, ñaanu sama ñaan moo nangu, macha Allah. Amatuma jot, projet yu bari may liggéey, tooguma di wax rek. Mais Wally man ak moom nag, may ma rek, dafa dugg foo xam ne dafa sensible te sénégalais dañoo man lu doon sénégalais sax ñenn ñi te mbay dafa saytaane. Man Wally nee naa leen kenn du ma mos a vaar ci Wally ba ba may génn àdduna, ba may dee. Man gor rek ba ba may dee, gor ma ñaari gor ñoo sukk jur ma. Man maa taxaw ne maag Wally à vie, te ci kàttanu Yàlla loolu lay doon. Kenn du ma vaar ci showbiz, xanaa ma tàggaloog sama sago naan sàngara wala ma def leen loo xam ne nekkatuma sama sago. Mais man ak Wally à vie la. Mbay triant nga, da nga saytaane nag moo tax ngay wax loolu. Mais Wally ku xam ne toujours que man Wally rek laa bëgg ci showbiz, bëgguma keneen, donte damay liggéey ñu bari nag, mais Wally bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Waaw, si loolu laa bëggoon wax Idaly, ñu gis la, macha Allah, ngay liggéey yenn booy jeune talent yi, booy nekk Thiès, ñu nekk Dakar, ñu nekk Mbour ak lépp. Loolu Idaly lan la?
Waaw, lii loolu lan la? Idaly dafa xam showbiz. Wax naa keroog ci interview ma ne man damaa xam showbiz, yàgg ci showbiz, ku nekk ci depuis ndongolo nga nekk ci showbiz ba tey ñëw ci kan le centre du peuple bi nga xam ne tey moo raw ci musique sénégalaise bi, musique africaine moo fi raw tey.
Da ngaa bañ a wax loolu.
Tey man sama gëm-gëm la, sama gëm-gëm la, déglul.
soo waxee loolu Non, day blessé des musiciens parce que ah Sidi, ku mel ne Sidi Diop a ngi fi, Momo Dieng a ngi fi.
Day xaar.
Ah, keneen ak.
Day xaar.
Lan moo tax ñuy xaar?
Dañuy xaar, dinaa ci ñëw.
Ñu ngi tëgg.
Dañuy xaar, non, xaar rek, dañuy xaar, dinaa ci ñëw. Comprendre nga? Bu dee da nga yàqamti rek, dinaa ci ñëw.
Non, ñu ngi si musique parce que.
Su ma digganteeg Wally laa lay wax. Comme ni Samba wax.
Naan naka naan mi ngi jàpp si, mi ngi fees, mi ngi tëgg muy fees, loolu ngay wax. Mais bul ne moo raw Sénégal yi, bu do moo raw musicien yi.
Waxal ba pare rek.
Waaw, pourquoi nga jël nga ni moom moo raw musicien sénégalais yi?
Parce que moo leen dàq li muy def, moo leen gën a mën a fere, moo leen gën a mën a sonn ci musique. Loolu moo tax musique di ko fay, mu nekk ndombo wan. Nee naa leen, nee naa keroog, fii ba 100 ans, fii ba 100 ans, benn phénomène mooy am ci réew mi, benn phénomène mooy am ci réew musique sénégalaise, muy Wally Ballago Seck. Benn ndombo, benn numéro un mooy am ci musique sénégalaise, mooy Wally Ballago Seck. Fii ba 100 ans, Yàlla moo ko wàccee, kenn mën ci dara, du man, du yow, du keneen. Yàlla moo wàccee musique sénégalaise bi, Wally Ballago Seck nekk phénomène, nekk ndombo wan ci musique sénégalaise ba bay musique. Loolu Yàlla moo ko def. Yàlla day souvent day wàcce, maanaam siècle bu nekk dafay wàcce benn phénomène boo xam ne macha Allah adduna ñoo koy joobe. Wally Seck nag la fi Yàlla wàcc ci musique sénégalaise bi, mu jiitu ci, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Te bu ma kenn Bu ma kenn tuddal Papa Youssou Ndour, parce que Youssou tax may wax.
Lan ngay wax? Parce que Momo Dieng mi ngi fi, ah, jël na lu mel ne esplanade boo xamante
moo jël sama rakk la, yal na ko réussir.
Waaw, léegi lan moo tax nga ni Wally rek moo si ñëw ba woon? Lu tax loolu?
Mbay, loolu moo yow Mbay, yaa ngi nii, foo ma jëlee nii, ban dëkk la?
mi ngi fi nekk di tëgg dëkk bi.
Joal. Lan moo tax nga ñëw Joal? Te yaa ma wax sànq bàyyi nga ñëpp, Wally ngay topp léegi ba andi nga tig tig Ba andi nga tig gaal seen kan moo wax loolu?
Sa diggante Yàlla ma ko wax.
Yaa ma ne léegi Wally ngay topp parce que xam nga ne mooy moo am continue baax yi.
Non, waxuma la ko de.
Macha Allah, ñu gis démb Sidi Diop, macha Allah, mu wàccee oto boo xam ne mooy jar 67 millions.
Oto bu seer Waaw, oto bu seer sax.
Oto bu cher boo xam ne waaw, loolu lu seul. Waaw, 67 millions oto bi day jar.
Oto bu seer.
Bàyyi ngi retaan.
Wax dëgg Yàlla, oto boo xamante ne.
Xam nga li gën a Xam nga li gën a jafe ci li gën a métti ci àdduna, di nax sa bopp.
Wally moom musul jënd oto bu seer. Ndax sa bopp.
Waaw.
Mooy nax boppam.
Daal Yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñati.
Dëgg rek. Kan laay tooñ?
Yaa ngi tooñati parce que 65 millions xaw ma.
67 millions.
67 millions du ay caaxaan. Nit ki du dem biir Zénith feesal ko dell, ah, jënd si oto kat, oto boo xamante ne deux portes la, ah, oto boo xamante ne c'est la première fois sénégalais, un jeune musicien mi ngi koy doog a dawal Sénégal, ngay taxaw fii naan day caaxaan di saw. Loolu su la si porté benn plainte, dañ lay tëj.
Benn mbay jeune yi nga wax, ñaanal naa ko mu feesal ko, macha Allah, feesal na ko, mais feesal bi yëpp amul bénéfice. Amul bénéfice mooy maye ay billet wala li taxul. Waaw, xam naa ci dara, sama gars yi xam ñun xam nañ soo bi duñ naxante. Stade fees taxul, stade fees taxul mu am xaalis. Foofu dañ fa maanaam gagné wuñ fa, fa perte. Dañu ñëw di showbiz rek, dañoo mënul showbiz nag. Oto bi 7 millions lay jar.
Oto ban? 67 millions.
7 millions lay jar. Léegi di leen kii.
60 millions yi.
Wuy ma, oto bi Wuy ma, di leen 60 yi.
Yaa ngi wax ay révélation.
7 millions la oto bi jar. 7 millions, 7 millions 500 lay jar.
Ah.
Waaw.
Idaali nee na oto Sidi Diop bi 7 millions lay jar.
7 millions Idali.
Showbiz nañu bàyyi naxante, xoolal showbiz maanaam nañu bàyyi naxante, nañu bàyyi aussi, comprendre nga, nañu bàyyi aussi di wax loo xam ne gëmoo ko, est-ce que comprendre nga, di wax loo xam ne gëmoo ko. Showbiz di nax.
Banjul moo nekk.
Waaw, mu ngi noonu, maa fi Banjul. Waaw, noonu la, maa ngi remercier. Waaw, noonu la sax, ñoo war a ko jëli Banjul parce que Banjul suñu réew la, réew Wally Ballago Seck la, lu baax rek a fay jógee, macha Allah. Mais li may di wax ne oto bi 7 millions la jar.
Mais Wally day mel day defante parce que gis nañ mu wàccee trois oto yi.
Non, kooku romb na defante.
Waaw, gis nañ tey mu wàccee trois oto de.
Kooku dafa xoolal, dafa tombé woon oto yi war a wàcc tey, mais oto yooyu war na wàcc bu yàgg. Wally ku ko xam-xam ne ma oto moom lay njëgënaayoo, moom lay nooyee, moom lay def lépp. Trois oto, xam nga ne calculel bi benn oto bi ñaata la jar.
Ah.
Wàcc ci trois oto yoo xam ne nouveau modèle. zéro 0 kilomètre.
Macha Allah, mu tuddee ko jaaga.
Loolu yàgg na ko mébét. Dafay doog di ñëw mu tombeek booy bi mbay, dafay tombe mu doog di booy bi jënd oto, mu booy Sidi Diop jënd oto mu tombe ci. Mais Wally ku nekk xam na ne wàllum oto, non, parce que suñu booy la, parce que xam nga la ku nekk xam na ne Wally oto moom mooy léppam, macha Allah. Mais boo xoolee man li ma bañ gëm wax, dama bañ ñu nax na ñu nax nit ñi, comprendre nga? Surtout yenn xaaral rek, surtout
Ndéegi taxawal, daa am loo xamante ne dafa ëmb si oto yi. Loo xamante ne Déedéet, daa am loo xamante ne ñu ngi koy muur guddee.
Oto bi 7 millions lay jar, mënoo fexe ba. Tapé Google
ci oto yi, ci oto Wally yi. Wally ndekete jaaykatu oto la. Comprendre nga? Day gëmloo Sénégalais yi ne.
Waa léegi
Day gëmloo ne Sénégalais yi ne damay day jaay, ah, day jaay, ah, maay jënd lii, maay jënd lii, maay jënd lii. Ndekete da koy jënd, xam nga, comme businessman yi rek ñu jëndee di jaayaat. Waaw, loolu la Sénégalais yëpp di ko ñu ne il faut nag, ah, boobu ba léegi maa ngi wër fu ku ma doon waxtaan, comme ça yow yaa fi sës, il faut ñu waxtaan si loolu ndax question bi fan yëpp maa ngi jot ay message ñu ne Wally oto bu njëkk ba sax bu seeroon ba sax jaayaat na ko fi nekk nii. Xam nga moom day ñëw ne maa jënd lii, maa jënd lii, ah, Wally jënd na oto, gis ngeen oto Wally bi ni mu seeree, ni mu seeree, ndekete moom mi ngi koy jaay si suuf.
Pare nga, pare nga. Loolu da ngay def nànk ba kër Wally, yaa ngi Joal, Wally léegi mu egsi, nga dem ba hôtel ba mu nekk nga laaj ko ko, laaj ma leneen.
Suñ maam ko mayee ma jàkkaarloo moom laaj ko ko.
Waaw, léegi yow yaay fexe ñu may la ko.
Sénégalais yëpp ñu ngi ma koy laaj, Sénégalais yëpp ñu ngi koy wax.
En tout cas daal 7 millions daal, oto 7 millions ak oto 500 millions du benn. Woy duñu benn. Wuy ma, 7 millions, 7 millions ak 100 millions ak 500 millions duñu benn. Bu ñu nax ñun dañoo xam showbiz, bu ñu nax.
Kon oto Sidi Diop bi kon 7 millions lay jar.
7 millions lay jar.
67 millions lañ wax démb de.
Waaye yow mu mel ni kuy Mu mel ni
Oto bi nga xamante ne.
deux portes la.
Mu mel ni kuy jaayee jimbo noonu.
Ah.
Non, bàyyi li ngay def sama gars yi.
Day jaay lan, jumbo?
Waaw yow.
Mais xanaa oto bi nag danañ oto bi danañ Jiital.
Xanaa machine wa machine la nag ci machine. Ñu nag ñu oto. C'est que xam nga la moo tax oto.
Lan moo tax ngeen naan taxi la?
Oto bi taxi la, waaw.
Non, lan moo tax ngeen naan oto taxi la?
Waxuma la
naan taxi yi, lan moo tax ngeen naan oto taxi la?
Waxuma la taxi sax, mais yangoo la ñu rool, yangoo. Yangoo.
Loolu soxor la nag.
Jimbo, man pour man sax instant yii moom pour man dafa nekk usine Jimbo lay liggéey. Vraiment couleur bi, comprendre nga, nit ki Wally, Wally xoolal saa yow da noppi yow. Non, da ngay noppi laa wax. Dama lay engagé de, noppi, comprendre nga mbaya?
Waaw, Idal, yow lañuy
Waaw, oto bi, comprendre nga, Mais bu ñu nax askan bi naan ay 67 millions ak affaire yooyu, est-ce que comprendre nga? Nañu taafee. Man li ma gën a bañ, man bugguma maanaam kuy nax askan bi. Mën nga jënd oto bu la neexee, def lu la neex, comprendre nga? Mais pourquoi 7 millions, pourquoi 67 millions, ay affaire yooyu?
Ah, daa bëri quoi, da ngaa jàpp ni jarul 67
Non, waxuma bari de. Sidy Diop mën na am lu nekk ci àdduna. Sidy Diop mën na am oto, Sidy Diop mën na am oto buy jar 200 millions wala 300 millions, 500 millions, mais maanaam dama ne oto boobu jaru ko. Est-ce que comprendre nga? Oto boobu jaru ko. Nañu waxante, comprendre nga? Foofu laa waxee. War na moon am lu nekk ci àdduna bi, mais maanaam bu mu naxee nax oto boo xam ne 7 millions la jar, mu naan ay 60, mu naan ay 65 millions. Ba pare, xam nga la moo def loolu? Site internet nañ bàyyi en fait di titré loo xam ne du nekk nekkul. Gis naa ci benn site mu titré 67 millions.
Waaw.
Waaw, loolu la ko jëndee.
Waaw, xaaral rek.
Loolu la Sidi jëndee oto bi Idaali da Waaw, lan moo tax nga bëgg koo weddi?
Daa mel ni ko suñ confrère la.
Barke Serigne Saliou Mbacke, jarul loolu.
Billaahi, loolu la jar nag.
Barke Serigne Saliou Mbacke, jarul.
Non, nit ki Xool, gëmal ko ko, xam nga li ma la wax, gëmal ko ko.
67 millions.
Nee naa
Mbay, kenn du ñu nax ci oto. Ñun suñu patron day maye oto ba koy sëlmoo. Kenn du ñu nax ci oto. Oto bu nekk xam nañ oto bu wàcc Sénégal, dañ naan tap xool. dugg Google xool oto bi ñaan la jar.
Si du may Si du may oto.
Te oto bi daw na Gambie mille, wër na biir Gambie yëpp pour muy leer. Oto bi wër na biir Gambie, dem na Magic Bar. Dama lay wax lu leer, oto bi romb naa ko Magic Bar bañ fa demee. Gilles du ma bàyyi ma fen. Magic Bar gis naa fa oto bi benn. Sama gars yi, bu ñu naxante, foofu lay gaare. Magic Bar wër na fa, wër na Gambie, yoo koy andi fii. Sama gars yi, bàyyi naxante soo bi kenn mënu fee nax. Oto 7 millions ak 67 millions du benn.
Mais yow oto wa oto sa patron, oto yi mu gaare tey, kan moo ñu lan moo ñu leer na ne otoom la? Parce que dawal na, gars yi dawal jékki-jékki. Ran ñaa def ne ah yaa jënd oto yi.
Waaw, conteneur, waaw.
Conteneur.
Conteneur, conteneur.
Lu ñu leer ne ñun lu ñu leer ne ñun loolu la, noonu la, loolu la.
Waaw, déglu. Conteneur bu ñëw sa biir gàlle, ñu wane sa kër, meuble ak appartement du benn. Boo sumee say daal appartement mu fees, doo am foo teg sa tànk. Ñu andi conteneur mu taxaw ci buntu kër gi, wàcce oto yi, maar génn, fan si génn, ñëpp génn. Maar moom wàllu oto moom bu leen ci wax.
Mais parce que day jaay oto.
Non, xaaral.
Parce que day jaay oto, man xam ñun xam nañ. Day jaay oto.
Wàllum Waaw, mën na jaay oto, am problème. Loolu nga wax, mais wàllum oto maanaam.
Mais bu leen ne nag, bu leen tuutal booy bi.
Lu luñ booy bi, booy bi Problème mooy Fa mu bëgg a àgg, àggagu fa.
Bu leen tuutal booy bi. Booy bi, bu leen ko tuutal.
Mu ñaan Yàlla mu àgg fa nag, mais àggagu fa. Oto 7 millions la yor.
Parce que seen feesal na Zénith rek.
Allo taxi yango la yor, comprendre nga? Nañ nangu ne yango nga yor. Vraiment xaw ma ku ko tànnal couleur oto bi, ndax bëgg couleur bu osé, mais mënoon na jël bleu sax wala beneen, mais non, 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 lii mel ni yango.
Tey la ñuy xaar si Wally tey? Tey Joal fii moo ngi doog a ñëw Joal, macha Allah, ñu gis waa.